Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Kàddu yi am na solo lool. Ñun nag li ñu dal mooy dañoo jël sunu àdduna daat koy dénkaane, ñu yoral ñu ko, dañu ko toppatool, ñu féetewoo sunu àllaaxira, ci àllaaxira joo xam ne ñëwagul te la cay xew Yàllaa xam lan lay doon. Te àllaaxira moom yomb naa lijjanti, yomb naa waajal. Tënku ci ak njub rek, di jëfe ndigal Yàlla yi tey bàyyi ay tereem, boole kook rafet njort. Te la ngay def lépp nga dëppale kook sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak digle borom bi. Loola moom ku ca nekk mën ngaa dalal sa xel ci yëg ne sa àllaaxira boo ko yëgee boo ko yëgut ëllëg dana jag. Mu des nag àdduna ji teew, Yàlla bàyyi ko ci sa loxo te di la ci déglu, nga am responsabilité bu mat sëkk ci war koo saytu, sàmm ko bam ñoŋ. Ndax fii ci àdduna fi lañu toppatoo àllaaxira. Nit ki li muy amee ëllëg àllaaxira, moo xam ngërëmul Yàlla la, moo xam payu Yàlla la, moo xam lu mu mën a doon, fii ci àdduna la koy liggéeyee. Kon àdduna lu ama am solo la ci dunduk ak jullit. Jullit sax moo ëpp responsabilité keneen ku dul jullit, parce que jullit moom dañ ko sant mu saytu këruk àddunaam ak këruk àllaaxiraam. Bu dee yéefar nag moom àddunaam dong lay lijjanti. Waaye ñun fi njëkk a essayé rek mooy ba sunuy kilifa nangoo ñu tudde leen ay kilifa yu diine rek yam ci ñoom, ñu gërëm loo ko, nangu ko, wane ne lu dul diine amuñ ci soxla. Ñe leen ko tuddee daal di tudde seen bopp ay kilifay aada, wane ne ñoom ñooy saytu lépp, ñooy yor lépp, ñooy saytu it doxinu réew mi. Créer seen terrain wu bopp bu ñu tuddee politique, def ko mu nekk terrain bu ñàkk teggin, terrain ñàkk kersa, terrain bu wax lu dul dëgg, wax loo narut, wax loo xamut, terrain bu wuññilante ay ayib, def ko mu nekk terrain bu dugg ci ay vie privée jàmbur, terrain sàcc, terrain ger, terrain dugg ci ay deal, teg ay plan, terrain jubadi. Nga xam ne léegi ñi nga xam ne ay nit ñu yiw lañ te mën a defar te defar rek yitteel leen, seen fukki xel léegi dootu xalaat wàcc ci boobu terrain. Rawatina bu fekkee daa doon ku jiite mbooloo, nga xam ne am na lu muy bëgg ci boppam ak lu muy bañ. Ragal na ne boobu terrain su ca wàccee moroomu sëtam, dañoo jëlale sax doomam, waaye moroomu sëtam moo koy wax lu mu dul mën a saafara te du ko mënal dara. Te fekk jëmmi politique ci boppam lañ solal mbubb moo xam ne dañ cey jublu ñu ko xam te man ko bañ cee dugg seexlu ko. Su ko defee bàyyee ko ñi nga xam ne xamuñ ko, mënuñ ko, seen jukko lañ ciy duggaale di ko wute alal. Sénégal rek ngay gis ay politiciens yoo xam ne amuñu métier, nga xam ne politique ci boppam mooy seen métier. Régime bu ñëw ñu ànd ak moom ba régime booba jeex, bu beneen ñëwee ñu àndaat ak moom. Indépendance ba léegi ñu ngi fi te gisoo luñ apporter Sénégal. Loolu ak tële dëgg lay wane, ak ñàkk man-man, ak bëgg di dund ci tedd nga ak teraanga te doo ñàkk. Loolu nag ñi nga xam ne Yàlla def na ci ñoom xam-xam, def ci ñoom man-man, def ci ñoom ak njub, nga xam ne xam nañ àdduna, xam mbirum àllaaxira, xam Yàlla, ñooñu kenn gënu leen a yay ci wàcc ci terrain politique bi. Il faut boycotté giñ boycotté politique, tant que génnuñu ci, Sénégal dana yéex a avancé trop. Te politique moom boo koy bañit moo yor sa lépp. Boo demoon ci bitig ba jënd fa ab tàngal wala almet wala dàll, am na luñ dagg ci yow. Commerçant bi la ko jaay am na luñ dagg ci moom. Grossiste ba ko jaay am na luñ dagg ci moom. Usine ba ko jaay am na luñ dagg ci moom, mu dem ci keesu état. Kon yow booy bañ politique it, sa alal mi ngi dem ñu koy politique. Li ngay jariñoo lépp ci sa dund politique moo koy def. Li la neex ci sa dund ak li la naqari lépp politique moo ko def. Boycotté gi nga boycotté politique itam moo indi yaa ngi ci am réew ngeen nekk fi majorité te amu leen fi benn kàddu. Benn loi bi gën a néew sax ci boo xam ne da ngeen koy sàkku ngir défendre seen diine sax mënu leen ko am seen réew. Yéen ñëpp bu ngeen dajaloo def seeni signature ànd ak seeni kilifa, ñu bind seeni mbind, def seeni signature, yóbbu assemblée, def demande pour ñu wateel leen loi sax dañ leen di rejeté. Nga xam ne ay millions ñoo bëgg, neuf personnes xañ leen ko. Ndax millions yële ñoom seen yoon daa nekkul ci politique. Neuf personnes yooyee nag ñoo nangoo wàcc ci terrain bi ba am ay ndombay tànk ba nekk ci place ya nga xam ne fa la ñu nose, di fa noccee, di fa defee, di fa dindee. Am réew boo ca bëggee def di ca dindi, da ngay nekk ca place ya ñuy defee ko dindee. Mooy tax nga am fa baat, mën a doxal li nga bëgg a doxal, Lépp lu baaxul ci réew mi nga mën a taxaw ci gàllankoor ko ba du jàll. Waaye ni ñuy dund nii ak ni ñuy doxee nii ci ak tàqalikoo, rawatina kenn ku nekk jàpp ne li nga nekk rek mooy lépp, la sa moroom nekk du dara. Te li ëpp solo ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ëpp solo ci réew mi yor suñu dund ñun ñëpp muy politique bi, ñu wan ko gannaaw, kenn amu ci soxla. Loolu moom du doxin wu gën, du doxin woo xam ne wu ñuy mën a jëmale kanam la, te tant que ñu ngi ci moom daf ñuy tardeel rek. Il faut ñu nangu ne politique baax na, dafa am ñu ci dugg duggaale ci seen jukko, dugalaale ci loo xam ne nii tax na muy nuru ne politique daa bon, waaye lu baax la, lu mënta ñàkk la. Kon dañ ko war a boole ci dund gi, ndax dafa bokk ci li defar suñu àdduna.